Ñun ñu ngi lay laaye biir parce que dama dégg nga wax ci xutbaaniyatu, mais xam nga adala ilmiya dafa am, mooy manduteel borom xam-xam. Gis nga dafa bokk ci mandute borom xam-xam, même ki ngay waxat, parce que ñun l'islam xamalum ñu jàngal xataa son noon, xataa son noon da nga war a mandu ci man. Te man yaakaar naa ñun duñ ay noon. Bu ma déggee man li bàyyi jàngal, lu xew nag mooy mën nañu wuute gisin, waroon a toog waxtaanee ko, lii yëpp waroon am, waroon toog waxtaanee ko, mais nag mënul nekk parce que duñ leen gis, bugg leen ñu ñëw ci yéen te du ngeen ñëw ci ñun, da ngeen di làqu ci seen gannaaw écran yi rek di ñu saaga. Gis nga loolu nag ndeysaan Yàlla wax na ci alquran mu ne laa yuqaatiluunakum jamian illa fi quran muhassana aw min warai judur ba'suhum baynahum sadid taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta zalika bi annahum qawmun yaakaar naa laa yaqiluun. Yàlla wax na ci alquran mu ne yonent bi yéefare duñ xeex ak yow mukk lu dul am nañ dëkk boo xam ne daf leen wér ne tata ju baaxaan fa goo xam ne mën nañ faa làqu, buñ ne ba gisul luñ xam ñu làqu fa mucc. Dafa am benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Ibnu Ajiba, mu ne xam nga loolu lu mu firi mooy laa yuqaatiluunakum, sa bakkan bi lay sonal noonu di weddi Yàlla, du xeex ak nitu Yàlla yi mukk illa fi quran muhasan, lu dul muy làqu ci jëmm ju bon, ci nit ku bon, ci nit ku yiis, nit koo xam ne du jëriñ dara, du defar dara, ci jëmm ju mel noonu rek la bakkan di làqu pour mën a xeex ak nitu Yàlla. Mooy li mu ne loolu moom quran muhassana, waxtu woo fekkee weddikat rek bakkan bi koy sonal ba muy weddi day làqu ci jëmm ju yiis nag, làqu gi muy làqu ci jëmm ju yiis du moo tax muy gën a am doole di ci weddi. Aw min waraa i judur, wala mu làqoo miir. Xam nga yow luy yéen luy seen miir yi nag mooy yéen bu débat bi méttee rek ngeen ni doomi bàyyi lañ wax ba leen loolu jëfi naa fekk la. Xam nga lu koy jëfi naa fekk la? Dafa am ñaar ci lislaam, ñaar ci lislaam mooy li ñuy wax rambaaj ak naafeq. Ñun nag dañ koy jaawale. Naafeq mooy ci wàllu pas-pas nga ne gëm naa Yàlla wala gëm naa nangam ci li pas ci pas-pas yi, sa làmmiñ te sa xol gëmu ko. Rambaaj nag mooy koo xam ne waxtu wuy wax day xool diggante ñaar yu waroon a yéwén, ñaari nit ñoo xam ne seen diggante waroon na yéwén, problème yi waru fa am, wala bu fa problème amee dina am ku loru, moom mu xool intérêt ba dugal fa problème ci diggante ñaar ba ñaar ñu fayoo, kooku la ñuy wax rambaaj. Kooku nag maa ngi lay renvoyé ci tafsir Baay. Baay def na foo fekk ku mel noonu rambaaj doomi araam la, jarul laaj. Loolu moom Baay daf ko wax ci tafsir, du sama wax. Baay moo ne foo fekk rambaaj koo xam ne day wax pour jaxase diggante nit, surtout nag jaxase sëriñ ak taalibe, bu ñu waxee rek nga ne yéen wax ne doomi bàyyi nangam, loolu rambaaj la. Baay de nee na ah ngeen baal ma nag bu fekkee wax ji dafa diis ngeen baal mu baax, waaye Baay de nee na foo fekk rambaaj doomi araam la. Maa la ësëf Baay de lii la jox moom, lii moom bàyyi ko wax ci tafsir, lii moom du luñ sos comme dañuy firee waxu Baay nu ñu leen neexee, bii moom du lu ñu firi lu ñu neexee, lu Baay wax la mu leer nañ. Ngeen nga baal ma nag. Aywa kon Seydi Habib Ndiaye ñu ngi lay ndokkeel bu baax, waaye di la wax ne nañ bokk rek ñu liggéeyal Baay moo gën. Gis nga li ñuy woo ni terrain bi mën nañ ko bu baax, waaye dañ am kilifa. Wallahi mënoon nañ chaque jour ñu def live ko yow, waaye dañ am kilifa te amuñ jot gi aussi nag. Waaw, amuñ jot gi, amuñ jot gi de, wallahi amuñ jot gi, amuñ jot gi nag, am jegewuñ am jot gi sax parce que ñun ci yeneen occupation. Kon maa ngi wax ne sànq wax ni ci xutbaaniyatu, li nga wax ci xutbaaniyatu dang ne xutbu bii bàyyi di wax nag bokkut ak xutbu bee. Yow xutbu bi nga wax noonu adaale almiya mooy manduteel borom xam-xam dafa war a am. Xam nga bàyyi lu mu wax, bàyyi daf ne daayiratul awliya. Dinaa la wax ne foofu nag bu waxee daayiratul awliya waxuma la rek daayiratul awliya wàllu yi déedéet. Gis nga yonent bi sax ci daayiratul awliya la bokk, mooy ñi Yàlla méngoo, nit Yàlla yi Yàlla méngoo, yonent yi ci lañ bokk, xutbu zamaan yi ci lañ bokk, fardu yi ci lañ bokk, ñoom ñëpp ci biir daayiratul awliya. Bàyyi na daayiratul awliya boobu dafa am nu muy doxee. Xam nga nu muy doxee? Bàyyi nee ne zamaan bu ne wàllu yu bi mooy xutbu bi ñuy wax, mu ne bàyyi neen maqaama nabbi yu lay yor, mooy maqaama yonent bi lay yor, kooku mooy xalifa Yàlla. Bàyyi mu ne kooku nag am na ñeent ñuy nekk ci ronam yor maqaama xulafaawul arbaati, mooy Babacar, Omar, Ousmane, Ali, ñoom la ñu tuddee awtaat. Mu ne ñooñu am na juróom-benn yu nekk seen ron Yor maqaama sittatul baqiya, Talaatu, Zubayru, Saadu, Saïd, Abdurahman Ibnu Awf, Abu Ubaydata Ibnu Jarrah, mu mottali fukk yee moo ñu yonent bi gàdduloon ajjana. Bàyyi mu ne ñoo ñooy awtaat, ñooy am na ñu yor seen maqaam. Bàyyi na ne bu ñu jógee foofu am na 40 personnes yoo xam ne ñoom la ñuy wax nuqaba, ñu yor maqaama 40 jullit yi njëkk a dugg ci lislaam keroog ba i Omar Ibnu Xataab duggee ci lislaam te Yàlla ne ko yaa ayyuhan nabi hasbukallahu wa man ittabaaka minal mu'minin, moo ñoo ñëwee maqaam boobu. Mu ne ci ron ñooñ nag manzilatul ahlu badar moo fa nekk. Mooy lan li mu ahlu badar mooy 313 boo xam ne ñu ñooy nujaba. Li yaa taxoon baa naan imaamu nujaba min fay desal xatmi imaamu nujaba. Yéen a firé ngeen ko nu ne nujaba yooyu nag 313 lañ. Bàyyi mu ne gannaaw seen rek ibadulaay saalihiina, jaam Yàlla yu baax yi. Moom am na feneen fu mu jàngale, mu ne kenn kooku nga xam ne mooy xut bu yor maqaama yoon bu fi jógee dañuy jël ci ñeent yi kenn yéegal maqaama mu taxawee ko. Ñu jël ci ñeent yooyu nga xam ne ñoo doon ñeent yi doon xulafaa arbaat, yéegal kenn maqaama mu tontu mu doon ko. Ñu jël ci juróom-benn yi kenn yéegal ko mu mottali xulafaa arbaat. Ñu jël ci 40 yi kenn yéegal ko mu mottali ñi nga xam ne ñooy sitatul baaqiya. Ñu jël ci 313 kenn yéegal ko mu mottali 40 yi te mooy nuqabaa yi. Ñu jël ci ibadullahi saalihiina kenn mu mottali 313. Bàyyi nee na lim bi du manqué fekk Yàlla bëggut a tukkal àdduna. Yéen ngeen na xalifa Yàlla amul. Lii bàyyi daf ko bind. Bàyyi daf ne wa xaqiqatul muhammadiyya, xaqiqatu muhammadi boobu laha xalifatun, day am xalifa fil wujudi, ci am gi, fii kulli asrin, ci bépp jamono. Wala yajri shay'un fil wujud illa bi wasitati zalika al xalifa. Te dara du daw ci mbindeef lu dul ci ko lay jaar. Ah, léegi nag bu fekkee nag ñun, bu fekkee ñun ñoo sosal Baay, léegi ñu waxu Baay bi nuñ koy def? Ñun li Baay wax lañ wax, duñ wax lu Baay wax te duñ firi ci suñu bànneexu bakkan. Sanga Njaay nee na firiwut waxu Baay Ñas nim neex, ni mu ko neexee, dafa firi waxu Baay Ñas comme nim neexee. Beneen bi mooy adala ilmiya, mandu te xam-xam. Dégg naa bi nga jamee xawaasul xamsa yi, wax naa li ma la ci wax. Gannaaw gi jàll nga ci azala, loolu suñ umuwaat yi la bokk, te jël nga ko daliloo ko te waxoon ne suñ umuwaat yi la bokk. Biñ demee ca awaalim yi, aalam yi yaa ngi ciy wax, nga ne aalam yi 20 aalam la ak juróom. Loolu Sang Njaay yemut ci jàngale ko, yow da nga ne duñ leen ko wax. Turu aalam yi yemuñ ci, lafzu yi mooy tur bi, maanal aalam, maanaay aalam yi, suratul aalam, suuray aalam yooyu, xaqiqatul aalam, xaqiqay aalam yooyu sax boo ñëwee ñun buñ la ko laajee doo ko doon, te maa ngi la koy laaj te doo ko leeral dugg fu toog. Ñun ci loolu lañ wax. Aalam yooyu ñun Yàlla dogal na li Baay Ñas wax ñu ngi ci ji góorgóorlu. Waaw, ñu ngi ciy góorgóorlu de. Baay dafa wax mu ne, wax naa la ko sànq, faatihatul kitaab juróomi turu Yàllaa ca nekk ak ñaata aaya? Juróom-ñaari aaya. Juróom-ñaari aaya yooyu tolloog sab'ul maani ba Cheikh Tidiane di leeral alqudratu wal iradatu wal ilmu wal xayaatu wa sam'u wal basar wal kalaamu. Yow mi ne xaqaayiq ñeent la, bàyyi ne déedéet, xaq ñett la, bàyyi ne déedéet, xaqaayiq ñeent la: alxayaatu wal ilm wal qudratu wal iradatu, ñeent yi mooy xaqaayiq, wa sam'u wal basaru kalaamu, bàyyi ne lii mooy mazaahir. Xam naa lii sax moom xamoo ko woon, ma may la ko. Bàyyi ne boo leen boolee muy juróom-ñaar, lii mooy sab'ul maani. Cheikh Tidiane nga ko wax ci Jawaahirul Maani, yebal naa la, boo demee ni nga ko gis. Sab'ul maani yooyu moom la Cheikh Tidiane wax ne wa maa tala xaqan gayri, moom la baax ne wa maa tala xaqan gayri sayyidil wujud. Moo tax ku dul yonent bi jàngoo sa Fatiha, ndax juróom-ñaari aaya Fatiha benn bu ci nekk dafa tolloo benn maanaa ci sab'ul maani yi ma lim la. Moo tax melokaanu yonent bi, yonent bi moo jàngee Fatiha ci melokaanu jëmmam ji, moo la alqudratu wal iradatu wal ilm wal xayaat wa sam wal basar wal kalaam. Juróom-ñaar yooyu dafa dëppoog juróom-ñaari ay Fatiha. Léegi nag sab'ul maani yooyu di juróom-ñaar, juróom-ñaari tur ak juróomi tur Yàlla yi ci Fatiha ñaata la? Loolu 12 la, 12. Tegal noonu. Ñu dem ci waxu Baay ci surul akbar, ma delluwaat ci sa téere bi surul akbar, waxaa la fa lu Baay wax. Baay mu ne wal xaqaayiqu arbaatu, xaqaayiq ñeent la, wan nisabu boo ci boolee nisab bi samaaniya muy 8. Lii ko bàyyi ko, bàyyi na ne xaqaayiq ñeent la, seen nisab bi ñëw muy 8. Bi itibaaril baatin, boo amee dégg-dégg na xam seen baatin, wa bi itibaari butuuniha, boo xamee seen butuun, fa saara day mujj léegi nekk isna asar, 12. Lii la bàyyi wax, fa saara day mujj nekk isna asara, juróom-ñaar. Mu ne wali kulli xadaratin, bépp benn ci xadara yooyu, laxaa ñeel na moom xadara boobu haahuutu wal laahuutu wal jabaruutu wal malakootu wal naas. Xadara pays boo dem am na haahut laa. Kon haahut bi nga wax yow Am na haahut, am laahut, am jabarut, am malakut, naasut. Laahut bi nga wax noonu, jabarut bi nga wax noonu, naasut bi nga wax. Dégg naa nga ne man naaso wi sax laa xamul lu mu doon, doo ko xam. Du naaso yi rek nga xam, yow xamoo luy haahut. Haahut laaj naa la lu muy firi, laahut laaj naa la lu muy firi, jabarut laaj naa la lu muy firi. Waxuma la ci maanaa de, waxuma la ci baatin de, ci zaahir xamoo. Haahut lu muy firi du arab, haahut du arab, laahut du arab, jabarut du arab, malakut du arab, naasut du arab. Kon du naaso yi rek nga xamul lu muy firi da. Haahut xamoo lu muy firi, laahut xamoo lu muy firi, ak ban làkk la? Loolu du arab. Kon du naaso rek, naaso yi nga xamul de, yii sax xamoo leen, dañ ko wax rek nga topp ci di wax, waaye xamoo ko. Istilaaha bi nga am nii rek, waaye xamoo maanaa kalaam bi lan la tekki, xamoo ko. Kon loolu il faut ñu tey ci dal ci bu baax nag ci aalam yooyu nga wax. Li ci bàyyi jàngale leer na, ñun xam nañ li ci bàyyi jàngale bu baax, te du yaa ñu koy leeralal nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, dañ doon wax ñun pour leeralal nit ñi, parce que adduna bi doy na waar. Parce que man bu ma déggee ay xale yoo xam ne ñu ngi fii Parcelle, ñàkk teggin nag bu baax, parce que ñàkk teggin fi mu commencé mooy di waxal Cheikhul Xayri lu dul dëgg, di waxal Baye Niass lu dul dëgg. Ñu bari nag war nañoo jaaxle. Am na ci yenn gaa ku mel ni ki ci Parcelle fii, te moom chaque jour mu jël tooy rek, maa ngi ne moom Dakar hiina tirtu sa nga ñaay naana nangam du noonu kon nangam. Gis nga yooyu ñu ngi koy dégg. Xam nga lu tax ñun duñ koy tontu? Moom xaw ma kan, waaye moom dañ ko nawloo, defuñ ko nawle vraiment. Xam nga lu tax defuñ ko nawle? Bokkuñ programme. Ñun dañ am kilifa, xam fi ñu jógee, xam fi ñu jëm. Moom amul kilifa. Xam nañ cosaanam ci faydu bi, xam nañ ki ko yar ci faydu bi, xam nañ lam fa jógee. Maanaam bëgg daraja ak bëgg nekk sëriñ ba ñuy nekk ndaw la leen sonal. Mu taxaw, kooku warutoon sax di wax ci turu Baay. Lim waxal Baay Ñas, taxaw waxal Baay, fenal Baay Ñas ne dafa gént Baay sujuutal ko jox ko ijaasa. Te kam nekkoon xam na ko, te xam nañ ko, suñ kilifa la bu baax, xam nañ ko. Wax ko ko ci néegam, muy kilifa gu jub, génne ko ba ci salle bi ne ko waxatal, waxaatal li nga waxoon ci néeg bi, muy wax ndaw. Ku mel ni kooku amul ijaasa, na leen wax fan la jëlee ijaasa, ku ko jox ijaasa. Muqaddam bi mu nekkoon moo ko yar, xamutoon Cheikhul Xayri, muqaddam boobu moo ko xamal Cheikhul Xayri, jokkutoon Cheikhul Xayri, muqaddam boobu moo ko jokk Cheikhul Xayri. Amul benn maqaama bu mu doxee ci Cheikhul Xayri, du sayru, du nisab, du dara lu mu joxee Cheikhul, muqaddam boobu moo ko jokk. Bëgg mbooloo moo tax mu xëy naral Baay Ñas ne moom bàyyi ko jox ijaaza, xëy ber mbooloo am, te ko joxut ko ijaaza, te Cheikhul Xayri joxut ko ijaaza. Fu mu jëlee ijaaza? Nañu woon ijaaza bu ko Cheikhul Xayri jox. Amul isnu ci xadara bi, amul isnu ci pay Yàlla bi. Takk sa rajo di mbalale. Dégg naa ko ndeysaan. Xam nga nit dafa war a góorgóorlu te dal. Gis nga am na milieu yoo xam ne boo ci duggee, am na ñoo xam ne ñu ngi lay noté, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay ree, parce que xam nañ ne yow jaahil bu mag nga. Jaahil nag bi gën a jafe, xam nga nit ñi dañuy jaawale jaahil. Ñoom nit ñi dañ jàpp ne jaahil mooy ku jàngul. Déedéet, ku jàngul kooku ummi yu la, mooy illettré. Xam nga jaahil mooy kan? Jaahil mooy ku jàng ba pare réer. Dama dégg mu ne Sang Njaay taalibe mi dañ ko wéel ama Abu Bakrin fa ni'ma sayyidu shariba min sirri wa zaka asadu. Mu ne ñoom dañ déggul wax ji, parce que ñoom dañ ne shariba min sirri, naan na sama mbuut mi, te bàyyi waxut shariba min sirri, naan na shariba min, naan na ci sama mbuut mi, min la wax, lenn ci sama mbuut mi. Gis nga loolu bu amoon tuuti xam-xam ci luxa wala ci dégg arab wala ci maanaa maarifatu, bu ko amoon rek du wax loolu. Réeré gim réeré xam-xam moo tax mu wax loolu. Xam nga lu tax? Bàyyil bax waxu baay bi, bàyyil shariba min sirri bu baay bi, nañ dem ci Alquran. Yàlla bi muy wax yonent bi lu wax? Laqad ra'aahu min ayaati rabbihil kubra, laqad ra'aahu min ayaati rabbihil kubra. Yàlla nee na wan naa yonent bi ci samay kéemtaan yu màgg. Ci min gi bàyyi jëfandikoo fii, moom la Yàlla jëfandikoo fii. Tabii mooy lenn, waaye dafa xamul ne maanaam ba bàyyi waxee sirru, sirru gaaya la, mooy sirru extrême la, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Arab yi dañuy wax ne kullu gaayatin nag, gis nga lépp loo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, kon laysa lahu qalil, loolu amul lu néew. Buñ ne min tamit, min gi égal bëri. Lu tax Yàlla wax na ci yonent bi laqad ra'aahu min ayati rabbihil kubra, wan naa ko lenn ci sama kéemtaan yu màgg yi. Yonent bi ak li mu am yëpp, waaye lenn la fa Yàlla, ndax nguuru Yàlla gi fu mu amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Moo tax lu Yàlla mën a woon yonent bi lenn lay doon. Kon bàyyi ak maqaama Sang Njaay tamit noonu la.
Da nga déggul mooy bàyyi lu mën a wan, lu mën a jox Sang Njaay min lay doon ci bàyyi, ndax Sang Njaay fay du bàyyi bee ko lem. Mu ngi ci biir xilaafa Cheikh Ibrahim. Nekk bi mu nekk ci biir xilaafa moo tax min rek la war a doon. Taxit boobu nag bu fekkee loolu la kay, kon yonent Yàlla Ibrahima, yonent bee ko raw. Te pourtant yonent Yàlla Ibrahima moom Yàlla daf ne wa kazalika nuri Ibrahima malakut samawaat. Foofu tabaitut ko. Yàlla waxul ne min malakut samawaat, malakut rek la. Xam nga loolu, asamaan am na fu mu commencé, am na fu mu yem. Ay meloom am na fu mu commencé, am na fu mu. Moo tax lu Yàlla mën a jox Ibrahima, mën na wax ne jox naa ko kéemtaanu asamaan, parce que asamaan am na fu mu commencé. Waaye nag Yàlla moom moo doon jox yonent, te Yàlla amul fu mu commencé, amul fu mu, moo tax mu ne min. Baay tamit sariba min sirri bi mu wax ci Sang Njaay, parce que Baay maqaamam bi amul fu mu commencé, amul fu mu yem, parce que dafa connecté wu ak xaqiqatu zaati, moo tax amul fu mu commencé, amul, moo tax mu ne min. Waaye min gi égal gaaya, amul fu mu commencé, amul fu mu yem. Waaye loolu yow comprendre oo ko, moo tax dal leen. Beneen bi mooy dégg naa moom xale boobu, man nee naa, man de yàgg naa wax ne man daal yi muy wax ni yëpp amul sens, nañ bokk ñu waxtaan. Man invité naa ko ñu waxtaan, yàgg naa ko wax, waaye daal kiiw dafa wax mu ne ñun dañuy wax ne faman lii bi barqin min sana i Dakari waqad jaawazal baaburu bahra gànnaari. Mu ne ñun dañ juum, bahru Canaries la. Sur le plan géographique, bahru Canaries amul, mer Canaries amul, île Canaries moo am. Te yow bi nga waxee loolu nga île Canaries nga wax, kon île bi la. Kon Canaries amul géej, kon bàyyi du wax ne bahru Canaries parce que Canaries amul géej, Canaries île la. Kon île Canaries moo am. Léegi nag mu des bàyyi romb Las Palmas, romb Gànnaar, ñëw Sénégal. Kon boo waxee bahru Gànnaar, yow yaa dégg Sang Njaay ndeysaan, yàlla ñu ko Yàlla fayal, day wax mu ne boo solee yére bu weex tal mu set, weñ bi bu la bëggee biiw te gisut ci tilim, moo ñëw puub ko, ngeen baal ma cooji, moo ñëw cabinet ko. Bu ko cabinet ba pare di ko biiw, mu mel ni dafa tax cabinet, fekk moo ko ci def. Yow kan moo la wax ne, kan nga mës a dégg, génneel benn waxtaan bu ñu la mës a wax ne maanaam jéggi gi ñu wax ne waqat jaawazal baaburu bahra ganaari, jéggi googu mooy dexu Murtani gi. Fan lañ ko mës a wax? Ñun bahra ganaari lañ la wax, mooy géeju gànnaar. Yaa comprendre na géographie, géeju gànnaar mooy dafa am ay côte. Batalo Joola, Yàlla yaram ñi yërëm ñi ci faatu, ban côte la labee, ban la côte la suuxee? Mu ngi suuxee ci côte Gambie, pourtant ci géej gi la, mais ci côte Gambie fi mu suuxee dafa tolloog Gambie, foofu ci réewu Gambie la bokk. Océan bi fu tolloog Sénégal, ci côte Sénégal la, géeju Sénégal lañ koy askanal, même boo demee ci géographie. Loolu tax nga gis muhitul hindi ñu ne océan Indien, parce que dafa lan, océan bi dafa tolloog Inde. Bahra Ganaari lu tax ñu wax ko? Parce que côte Mauritanie, boo dépassé côte Sénégal, côte Mauritanie. Kon faman lii bi barqin, yow nga ne faman lii bi barqin mooy lan? Fan lay jëlee télégramme? Wérut, du dëgg. Ama lu tax du dëgg? Nga ne parce que barq boobu moom lañ daan tuddee télégramme, parce que dafa na gaaw ba mel ni télégramme. Déglul, bàyyil barq, waxal waxu baay bi. Baay def na faman lii bi barqin, lii gi yaa umu takkale wax dëgg dafa ñëw, daf ko laafal ci boppam bi barqin, ci melo nga xam ne min. Kon leer gi min day tukkee Dakar ñëw ci moom baay. Léegi baay bu fekkee télégramme la ci jublu, zahir bi rek laa lay wax, man waxuma la du baatin sax, parce que loolu ñun du fii lañ koy waxee. Yow yaa ngi dégg, zahir bi laa lay wax. Baay bu fekkee télégramme la ci jublu, ndax télégramme day jógee Dakar ñëw ci baay, wala télégramme day jógee Dakar pour dem kaw la yëgle ne baay ñëw na? Kon min sanaa i Dakar, loolu moo la jàngal ne lay ñëw lay am di luy jógee Dakar la, parce que min la. Waaye nag ilaa bàyyi na lii ci man la jëm si. Kon luy jógee Dakar ñëw, kon loolu mooy lan? Mooy melxati. Parce que tukkikat yi dañ daan wax ne waxtu woo jubee dëkk, arab yi ñoo daan wax ne waxtu woo tukki ba seen leer gu melxati, yëgal ne yegg nga ci dëkk. Lii woykati arab yi dañ koy woy ñu bari. Waaw, bu ñuy du tukki ba dugg dëkk ne faman lii bi barqin min sanaay xareeti kaza, wala faman lii bi barqin min sanaay xareeti kaza. Nii la ko bàyyi waxee. Li nga ci wax yow ay tappale la, yaa ko créé. Te aussi xam naa ne ñi lay déglu toog wër la moom, war nañ am xel tuuti. Toog ci mbooloo ñëpp wër la, nga jël kaye noté uniquement pour weddi benn waay. Temps bi nga def noonu, jàngal leen ko, jàngal leen xam-xam rek. Gis nga boo leen jàngalee xam-xam bañ xam, yow bu loxo waxal leen xam-xam rek. Gis nga boo leen waxee xam-xam ba wér ci ñoom, ñoom ñooy xam ne du dëgg. Waaye c'est pas la peine nga jël sa temps pour di weddi, di weddi, di weddi. Loolu moom ñàkk a yeewu te ñun nawlawuñ la vraiment. Waaw, koo xam ne maanaam lii moom mooy sa cosaan, yow moom loolu xam nañ ko, xam nañ, xamante nañ, xam naa la, xam nga xamante nañ bu baax. Maa ngi lay fàttali Parcelles Assainies unité 21 fii, man ak yow ak beneen waay fii ci gàmmu Baylo, c'était en 2011, de 2007, ci tente bi fii, man ak yéen ñoo fanaan guddi ba fajar ngaangoo, man may wax. Xaw ma fàtte nga ko, xaw ma dégg. Waaw, guddi ba fajar ngaangoo, bu la neexee na weddi ko, waaye maa ngi la koy fàttali te mën naa la wax ke ko fekkee woon, ñun ñett la woon, man ak yow moom. Guddi ba fajar Ŋaango aywa, kon yàgg a ànd ak benn nit Yàlla nekk ci biir daayira di jël taalibe di kalam di créer, nekk coup d'état fay, maanaam nekk ci sa biir muqaddam di créer daayira ci biir sa muqaddam. Loolu yëpp xam nañ loolu. Kooku nag yow boo ñëwee ba fii bëgg a wax, Baye Niass dafa wax ne xeetu yonent Yàlla Shuayb, xam nga lan moo leen alal? Dañ dem ba bëggatuñ am kilifa. Moo tax ñu noonu Shuayb wala laa raxtuka la rajamnaaka, bëggatuñ am kilifa. Gis nga Baye nee na képp koo xam ne bakkan daf ko jiital ak bëgg ñi, li mu njëkk a jéem mooy amul kilifa. Yow amoo kilifa, boo amoon kilifa di nga xalaat lu bari. Amoo kilifa moo tax ñun duñ sa nawle. Yow li nga mën ñoo la mën ci mën junne yoon, junne yoon ñoo la ko mën nag ci loo ñu woo ñu wuyu te billaahi xam nga loolu. Mais am bokkuñ programme ñun ak yow, ñun dafa am lu ñu tënk danañ dem ci kanam dina leer, te ñu ngi lay wax on verra ñun ak yow incha allah. Ñun ak yow la, bu dee ci xam-xam rek yaa ngi fi, ñu ngi fi, dina leer incha allah. Kon ñu ngi sant Yàlla. Dégg nañ fan yi passé benn waay ndeysaan mu ngi wax, mu ne moom dafa jóg pour fee xeex ñiy woowal bàyyi xilaafatu. Mu def ci ay audio yu bari, mu ne ñiy woote xilaafatu ci Seexul Xayri, ñi woote xilaafatu ci Baay Ñas, dañ waroon dem asru nubuutu, xam ba yonent bi jógee xilaafa gi ku ko yor ba yegg si jeexal ci Cheikh Tidiane ba yegg si. Xam nga li ma wax ci Habib Ndiaye laa lay wax, yow déggoo jàngale Baay. Wax naa sànq ci Habib Ndiaye daairatul awliya ni mu doxee, loolu nga ne amul te Baay wax ko, bind ko, indi ci xadis. Baay indi na xadis bu mel noonu, maa lay renvoyé, mu ngi ci Kaashiful Ilbaas. Inna laa sab'atu mi'atin quluma ala qalbi Jibril, noonu la ko toppee, noonu la ko toppee ba ne la waahidun qalbu ala qalbi Mikaayil, ok Mikaayil xaw ma Israfil. Kenn ku ci nekk mu wax la maqaama bi nga taxawee ci kawnu bi di ko doxal. Nee na mbindee fi noonu la ñuy doxee ba kaw ba àdduna tukki. Bàyyi wax léegi nga weddi ko, ñun luñ ci mën nag. Waaw, yow ngay weddi rek, waaye nag bul wax ne na moom duñ indi dalil ci Baay. Ñun loo luñ la wax indi am nañ dalil ci Baay. Ma dégg muy wax ba ne wax bi ma ci gën a jàpp, mu ne képp kuy oote xilaafatu laaj leen ko diggante yonent bi ba Cheikh Tidiane ñaata ñoo doon maqaama bi. Kon déggoo jàngale Baay. Baay dafa wax mu ne moom Baay reconnaître gannaaw yonent bi ak Babacar, Omar, Ousmane, Ali, reconnaître beneen xalifa gannaaw yonent bi. Baay wax loolu, yow nga da nga bëgg a gëm beneen xalifa gannaaw ñooñu. Bu fekkee da nga ko gëm waxal Baay de lii la wax. Audio boobu moom mu ngi fi tasaaroo. Waaw, audio boobu mu ngi fi tasaaroo, boo dégloo mu ngi ci faydu bi. Baay lii la wax diggante Cheikh Tidiane. Il faut nga xam ne xilaafatul xaqiqi ak xilaafatul majazi. Yonent Yàlla Moussa mu ngi fi woon, Suaybu mu ngi fi woon, Haaruna mu ngi fi woon, Qadir mu ngi fi woon. Donte Qadir wanante nañ ci ak yonentam, waaye Haaruna ngi fi, Suaybu ngi fi, Moussa ngi fi, ñetti yonent ci benn jamono. Kan moo ci yoroon xilaafatul majazi? Kan moo fi yoroon xilaafatul xaqiqi? Kan moo fi yoroon xilaafatul maanawi? Kan la? Il faut ngeen góorgóorlu, moo gën ngeen dem góorgóorlu ji. Xam-xam du niñ ko bëgg a doxalee ni nañ leen waxtaan ci xam-xam te ñu am adala ilmiya. Adala ilmiya mooy lan? Gis nga weddi du jàngale. Jàngalekat du weddi. Barham Diop, Yàlla ko Yàlla yërëm, radiallahu anhu, dégg naa mu wax mu ne Cheikh Ibrahim Baye Niass masta am jotu weddi, wante waxtu woo gisee mu weddi rek dafa nekk ci jàngale ba wax juy yàq wala wax ju dul dëgg dab ko, mu leeral ci rek weddi continuer. Te lii la Baye wax: usikum maasira al aqraani bi sabri wa safi an il iqwaani bil qiili wal qaali fala tastaxilu wa bi salaati al fatiha al qalbi istaxilu. Lii la leen Baye sant. Maa leen di digal yéen maas bi, kii nee na nii, kii nee na lii, bu leen ko yittewoo, dem leen neen yittewoo ji waxtaan, yittewoo ji salaatul fatiha xol boo ko yittewoo doo tal nekk fi di live guddeeg bëccëg di yàpp koo xam ne moo la mën, moo mën sa baay, moo la mën, moo mën sa baay. Yow xam nga ne moo mën ko la yar, te xam nga ne ñim yar duñ sa morom. Jamono yi nag tooñ ko la neex. Baay Ñas nee na wa yunsifu zu ilmin wa man huwa jaahilu wa yunkuru shay'an wa huwa awdahu min ash-shams. Baay ne wa yunsifu zu ilmin, léeg-léeg nga tëkkalee borom xam-xam wa man huwa jaahilun ak jaahil bu xamul dara. Wa yunkuru shay'an, ngay weddi mbir moo xam ne wa awdahu min ash-shams, moo gën a leer jant bi. Loolu rek moo fi nekk. Kon ala kulli haal, aywa, kon ñu ngi wax ne mbokk yi, lii dañ ko indi woon pour leeral nit ñi. Ñun nit ñi la ñuy waxat, waxuñoo dof yi, ñun nit ñi la ñuy waxat. Waaw, inna fi zalika la ayatin li ulil nuha. Lii dañ ko doon wax pour ñu am xel ñu dégg, ñu am xel ñu comprendre, xam ne li ñuy woote ak li ñuy wax ak ñoom li ñuy askanal mbir yi ak li mbir yi di doxee du benn.
Ba tey ci Habib Ndiaye moom tey loolu laa koy waxaat. Na dem mu gëstu ji, mu yokk gëstoom te mu góorgóorlu te mu wut ku ko yar. Na wut ku ko yar, yaroogut de, billahi yaroogut, waxuma yaru de, tarbiyu dafa war a tarbiyuwaat. Ci zahir nii rek dafa war a tarbiyuwaat. Dégg naa ko mu wax wax yoo xam ne moom man dama ne kii amul conseil. Waaw, am na loo xam ne moom boo amee conseil de ko. Dégg naa dëgër fit gi mu ne ñi ñoo ñeme Yàlla, mu ne zaatul baxt mooy jëmu juñ mën a nataal. Laaj naa la nga dem ci nga jàng ci téere tasawuf nga indi fuñ tafsiré ne zaatul baxti mooy jëmm juñ mën a nataal. Maa ngi lay yebal ba ci demal ci si maanaam maktaba Shamila moo ëpp ay téere. Am na fa buntu bu maktab bu mag boo xam ne téere tasawuf yaa ngi fa. Maa ngi la fa yebal bu fekkee xamoo ko, ci internet bi la nekk rek. Boo fa demee téere tasawuf yu bare fexeel ba jukkil ma ci benn téere rek bu ne bu wax li nga wax noonu ne zaatul baxti mooy jëmm juñ mën a nataal. Zaatul baxti qabla tajalli la nuñ koy nataale. Zaatul baxti, kanziyatul xaqi, xadaratu tamsi wala ama, yii yëpp ci benn maqaama la. Zaatul baxti xam nga mooy lan, te nii la ko bàyyi leerale, te mboolem téere yi sax nii lañ ko leerale. Bàyyi bi mu ñëwee daf ko confirmé, mooy tëjali Yàlla bi nga xam ne def na ko li nafsiha bi nafsiha an nafsiha, tëjali boo xam ne ngir boppam la, ci boppam mu tukkee ci boppam feeñu. Ba ko mag ña di jàngale sax ca bu njëkk dañ ne mu ngi mel ni doomu gerte boo ji, toj na ci biir, xar na ci biir, mu ngay sax te génn gut ci kaw. Nekkatul gerte te nekkagut gerte, nekkatul gerte ci biir suuf si te nekkagul gerte bu génn ci kaw. Ñu ne lii mooy zaatul baxti, mooy lu jógee ci mbir jëm ci mbir te feeñagul ñu mën ko. Yow nga ne zaatul baxti mooy jëmm juñ mën a nataal, loolu wéru, du dëgg. Bu amee indil ma ko. Beneen bi mooy wax nga ci ataaya, mu ne mu ngi misaal ci ataaya mazahir yi, mu ne parce que warga yi mooy melo nangam. Déedéet, warga am na melo, am tur, am jëm. Suukar am na melo, am tur, am jëm. Naka ndox ma am na melo, am tur, am jëm. Benn bu ci nekk da nga ne bii mooy melo bi, benn bu ci nekk am na melo, am na tur, am na jëm. Maarifatan zawqiyatan shuhudiyatan ayanan lafzan wa suratan wa manan wa haqiqatan sifatan wa isman wa zaatan. Yow nga jël benn, déedéet. Loolu nag décortique ko Ci biir ataaya bi.
ci biir ataaya.
Loolu nag boo ñëwee xale yu ndaw ñoo la koy leeral fii, suma waa ji, loolu du yomb la. Aywa, beneen bi mooy wax nga ci Aïssa, wax naa ko sànq la waxtuma la takun wilayatan. Aïssa waxul ne dafa tëj wilaya, daf ne Aïssa day tëj wilaya dootul am. Aïssa miy tëj xilaafa lay taxaw, buntu kenn du ko tëj, buntu kenn du ko tëj lu dul Yàlla nga nekk ca gannaaw buntu. Waaw, wala illa boo tëjoo ca biir moom dootoo génnaat. Te Aïssa dafa tëj ba pare te bàyyi ne day ñëwaat, kon ci biti la taxawee tëj. Loolu moom xel rek doy na ci, waxuma laa leneen. Aya, wax nga ne lépp lu nekkul ci téere baay du dëgg, d'accord nañ ko, lépp lu nekkul ci téere baay moom du dëgg, waaye est-ce que vérifié nga téere baay? Parce que man li nga mën a ñeme wax ne xawaasul xamsa ñoo ko créé, te xawaasul xamsa baay wax ko nii mu ne waxtu waxtaan ci sirul akbar, nga ñemee wax loolu te yaa ngi téye sirul akbar ci sa loxo. Moo tax yow jàngoo sirul akbar sax, yow da ngay tànn li nga ci soxla rek pour weddee ko. Loolu nag du mbir mi, jàngal pour xam rek jàngal. Boo jàngoon pour xam doo wax mu ngi ne xawaasul xamsa jëfi caaxaan la, bàyyi waxut ko, mu ngi ca sirul akbar, maa la ko wax. Wax nga tamit ne Daawuda Yàlla moo wax ne su ma nuuriti yaa ba bi ci bi nga indi makasu foofu moom bugguma fa dugg parce que détail la boo xam ne yaa ngi koy firi di tararari tararari tararari. Ah, Habib Ndiaye, Yàlla la Yàlla dimbali, Yàlla Yàlla dimbali nga xam indi makastu lu riche la, te ni nga ko firi ak ni nga ko jàngalee du noonu de, wallaay du noonu, du noonu de, sa waa ji du noonu de, billahi du noonu. Xam nga xam-xam dafa am lu mu jàngale loo xam ne il faut nga comprendre, ñu bàyyi ci xel. Mooy wax boo gis même ci naxu rek mubtada xabar la, bidaaya nihaaya. Baay bu waxee rek wax ji am na fu mu joxe. Yow yaa wax ne baay daf ne wa nuuditu yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ard. Ma laaj la léegi, daaw baay nee na mooy Daawuda, ana Suleymaan? Bu baay doonee Daawuda, ana Suleymaan? Wala amut Suleymaan? Kon gannaaw baay dara du am. Daawuda ne moo amoon na Suleymaan, te ba atte ba teewee, atte bi ci loxol Daawuda la ne, waaye dégg ni atte bi pour leeral ko ne ci loxol Suleymaan la ne. Moo tax ba mu génnee, ba mu atte ba génn, Suleymaan xool gaa yi ne leen lu yonent Yàlla bi atte, ñu ne ko nangam ak nangam, mu ne ah man de bu doon man du ma atte loolu, nii lay atte. Ñu indiwaat ko ci Daawuda. Daawuda ne wéyal naa atteb Suleymaan bi. Alquran ne fa fahamnaahaa Suleymaan, ñu déggloo Suleymaan atte ba. Ana Suleymaan? Te bàyyi yemut foofu ci sirul akbar, bàyyi bi mu pare fii jàll na ci yeneen maqaama di wax, kon gannaaw bàyyi leneen am na. Ala kulli haal, gannaaw bàyyi yow ci nga ne. Beneen bi mooy nañ yeewu, bàyyi fay doom bi du wàññeeku.
Faydoom bi du dellu gannaaw te taxaw. Ah, bu fekkee du wàññeeku kon day yokk, kon la fi newoon day yokk. Bu fekkee du dellu gannaaw day avancé, kon li fi newoon day avancé. Bu fekkee faydoom day gën a leer, kon lañ xamoon day gën a leer. Loolu nag du wàccee ci asamaan si, du ballee ci suuf, ci nit lay jógee. Baleen seen caaxaan yi ngeen jël bàyyi di ko def jaww jege neen. Cheikh Tidiane daf ne wa iza ta'ammalta, boo amee seetlu, arafta, da nga xam ne anal wujuda kullaha, mboolem am gi yëpp, min awwali ila axiri, nga dem ci njëlbeen ak mujjam. Umuman wa xususan, mooy nga xam ne nga jël lépp wala nga tànn juz'un minal insaan, as xaaj la ci nit. La insaanu kullu, du nit yëpp. Li anna insaana xamalat jamia sifaati wal asmaa, ndax nit dafa yenu mbooleem melo Yàlla ak tur yi. Kon nit moo mel noonu. Cheikh Tidiane Yàlla li mu am yëpp ak xaaj la ci nit. Yow da booy def bàyyi def ko nit, booy def bàyyi def ko nit ala kulli haal. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ala kulli haal. Aywa, beneen bi mooy dégg naa nga ne xutbi bi mooy def tasarruf. Nga ne mos mooy def tasarruf, mooy soppeeku. Tasarruf du te tekkiwul soppeeku, soppandiku la tekki. Njaare jege na waaye duñ benn de, bokkuñ sax maanaam. Soppeeku mooy yow jëmu ji yaay soppeeku, soppandiku mooy yaay manipuler. Xutbi bi def soppeeku, day soppandiku, mooy manipuler mbir yi di ko doxal. Du moom mooy soppeeku ci mbir yi, mooy manipuler mbir yi di ko doxal. Maqaama yi mën naa bu waaye moo ko tasarruf bokkut ak taxayur. Taxayur mooy yaa ngi soppeeku, mais tasarruf mooy yaa ngi soppandiku. Soppeeku, demal déglu, yaa ko waxaat nag, yaa ko wax, mu ngi ca téye, mu ngi ca sa audio, sa vidéo, demal déglu ko. Tasarruf moom du doo, déglu ko bu baax. Tasarruf moom du soppeeku, soppandiku la. Bokkuñ nag. Soppandiku mooy manipuler mbir yi. Soppeeku nag mooy yow nga soppeeku yow ci sa jëmmi bopp. Ñaari du benn. Xutbu du def taxayur, tasarruf lay def. Mooy mbir yi ci ndigalam ak maqaamam la koy soppandiku di joxe. Kenn ku nekk mu samp la fi nga war a, kenn ku nekk mu lay tëbb lim la war a tëbb. Waaye tekku ne moom kenn fa nekk. Day am ñeneen ñu nekk ci ron, comme ñi doon xulafaaw yi ak ñi doon nuxabaaw yi ak ñi doon nujabaa yi ak ñi doon awtaat yi, ñooy nekk ci ronam. Loolu sëriñ bi góorgóorlu waay. Beneen bi mooy seetaatal, maa ngi lay corriger moom ci waqad sirtu insaanal uyuuni, demal dégluwaat ni nga ko waxee baaxut, demal dégluwaat ko nga góorgóorlu ci waxu bàyyi, respecté bàyyi ba booy wax bay tamit muy jub, yàq yi métti na trop foofu moom. Waaw, beneen bi mooy wax nga ci mulku Kisra, nguuru Kisra. Xam nga dafa am milieu boo xam ne boo fa duggee, gis nga ñuy évoluer ci milieu boobu dañ lay nand. Mooy jàngoo lu bëri li ngay wax ci nit ñi nga koy capté. Bi ngay wax ci maam seet dañ ne ci baay bi mooy iwaanu Kisra, ba ne fa man hadda haazal qasra huwa maghrib, iwaanu Kisra. Déew déglu laa audio bi, yow li ngay wax yépp nguuru pale Kaysar ba ngay wax. Pale Kaysar mu ngi Saam, pale Kisra mu ngi Faris. Bàyyi ki mu woy du xar Kaysar. Kaysar Saam la nekkoon, Kisra moo nekkoon Faris. Bàyyi Kisra la woy, te yow li ngay wax yépp Kaysar ngay wax. Xam nga lu tax? Parce que xàmmee woo leen sax. Ñàkk bi nga leen ñàkk a xam, parce que liiroo ko, xam gëstu woo ko sax, sa gëstu sax yeggu foofu. Da nga dégg nit ñi di wax rek nga jël tur yi jàpp ne benn la, du benn de. Ah, du benn de. Waaw, Kaysar Saam la jiite woon, Kisra moo jiite woon Faris, Xaaxaan moo jiite woon Rum, Firawna jiite Misra. Nii la demee pour mu leer ci sa bopp. Loolu moom demal nga gëstuwaat ko, demal nga gëstu ji ko, loolu njuumte la. Ah, kon ñun ñu ngi lay wax ne amuñ temps di la tontu, donte xam nañ ne même lii da nga sawar wax te da nga am jot, di nga ci waxaat lu bëri, waaye waxuñ ko pour tontuwante yow benn ak ñaar, dañ ñëw pour leeral nit ñi, nit ñi la ñuy waxat. Donte moom ko am jot nga, loolu xam nañ ko, ko am jot nga moom chaque jour yaa ngi ci internet bi wax, parce que jàngale woo, yare woo, amoo benn occupation lu ndax nit ñi moom di lekk seen xaalis rek di woote wala sara xayruusi nag. Ñoom ne dégg naa sa audio bi ngay wax daal da ngay yónnee xayruusin ci waa ji mu jël balu football dugal ko ci gémmiñ gi. Yooyu mooy lan, yi fi ñàkk bopp yooyu noonu. Bàyyi jàngalu ñu loolu. Bàyyi li mu ñu jàngal mooy nañ topp xam-xam, yare ci xam-xam, defare ci xam-xam. Waaye nekk fii nii di werante ci ay détails yoo xam ne ay lasraar, dégg naa sa audio yi partout mu ngi fay dem. Maanaam nit il faut tamit nga am fulla ci sa bopp, jàngale, wax xam-xam, wax nit ñi lu leen di jëriñ dem. Mais tout temps yaa ngi ci écran bi di wax, xam nañ ne lii du la tax a noppi, loo xam ne ñun waxuñ la pour nga waxuñ tontuwuñ la pour noppi loolu. Xam nañ ne da nga am jotu wax, mais dañ lay tontu pour yow nga comprendre tuuti ci li xew, ba pare nit ñi comprendre la yow. Ñun luy rek, parce que nit ñi am na ñu war a jëriñ, te ñu war a jëriñ ñu ne doo leen yàqal, loolu rek la. Aywa, kon ñu ngi sant Yàlla ñun di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel mboolem taalibe Cheikh Ibrahim. Wax ji nag waxuñ ko pour mer, waxuñ ko pour xas kenn, waxuñ ko pour, dafa am yu ñuy leeral rek. Te yaakaar naa Alquran moo ne fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi misli ma i'tada alaykum. Ku exagéré ci yéen da ngeen exagéré ci moom comme ni mu exagéré ci yéen. Donte ñoom ni ñu waxee ñun duñ koy waxee, waaye nag ñun nii lañ ñu yare.
Te mën nañ liñ mën noonu de, am nañ moyen bi, am nañ lépp possibilité. Jot bi nag moom peut-être amuñ ko, loolu moom wér na, ñooñu ëpp jot ci côté boobu. Waaye nag ñu ngi wax ne ñu ngi nuyu mbooleem Sénégal, di nuyu mbooleem réew mi, di wax ne nañ orienté waat, dellu ci njub, dellu ci xam-xam, dellu ci laayante biir, dellu ci orienté nit ñi, jàngal nit ñi rek, nit ñi jàngal leen rek. Waaw, bul wax ne maay lii, kii waxul dëgg, déedéet, jàngal leen dëgg rek. Yow boo leen jàngal dëgg dina leer, waaye nag boo mënul jàngale nag moom da ngay weddi ñuy jàngale rek. Kon ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di wax ne wax ji lu ci rafet, ah, Yàlla la, jàmbu xeebu moo doon wax. Lu ci ñaaw nag xaj na jubluwuñ ci woon loolu, dañ jubluwoon rek pour gindi nit ñi. In uridu illa al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba tey ñu ngi gërëm suñuy mbokk, suñuy xarit, mooy waa Mondial Home, nekk ba seen karo kër Xaadim parcelle, dend ak police parcelle, nekk ay liggéeykat yoo xam ne ñu ngi fa di jaay ay bagages yu baax ci képp ku soxla kër ak li nga xam ne moo aju ci taaru kër comme ni ñoom ñoo koy jaay. Suñu mbokk yu baax lañ, ñu ngi orienté jullit ñëpp foofu, ne ku ci am looy jënd it, incha Allah mën nga dem jëflante ak ñoom. Salaamaaleykum wa rahmatullah.